Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di siyaar mboolem képp koo xam ne nii yaa ngi topp suñu seen YouTube bi di 94 Walf Sénégal. Seen analyse chronique yi xam ne leen ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Ñu ngi leen di jaajëfal, ñu ngi leen di siyaar. Way leen di toppal 94 Walf Sénégal, seen actualité xam ngeen ko. Bala ñuy dugg ci actualité bi rek, dañuy nuyu sunu mbokk naar yi, di leen wax ahlan wa sahlan, marhaba bi fi 94 Walf Sénégal. Kayfa xaal bi xeer mizyan, alhamdulilah. Ñu ngi nuyu ñëpp, bàyyiwul kenn, di leen jaajëfal bu baax a baax. Gis nañ partage yi, gis nañ semi, gis nañ commentaire yi, ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Waaw, comme ni ngeen ko xamee rek, actualité bi rek saa su nekk rek li nga xam ne rek voilà ñu ngi koy gis ci penc mi wala ñëw na ci penc mi rek, te lu ñëw ci penc mi moom faaw ñu indi suñu xalaat. Waaw, kenn ku nekk nag na ngi ci indee sa xalaat, ndax réew mi ñoo ko bokk. Voilà, gis nañ sunu président Bassirou Diomaye Faye, voilà, demoon fële na la ca caaro yi, yéen a ngi ko gis noonu ca ndox ma. Wax dëgg Yàlla, muy masawu bu baax a baax a baax sénégalais yooyu nga xam ne ndox mi ak géej géej yooyu fële ca caaro yi, voilà, bari na fa bari goo xam ne ba tax mu génn def sorti dem foofu noonu taxaw ci ndox ma. Mu nekk image bu am solo, ndax président de la république moom génn na dem seet ñi nga xam ne ni dañoo loru ci ndox mi. Wax dëgg Yàlla, loolu nekk na loo xam ne lu am solo la. Waaye nag dinañ ci ñëw ci booy yi nga xam ne ni ña nga ca paasam ba, dinañ ci ñëw. Dinañ ñëw tamit ci Cheikh Bara Ndiaye, voilà, mi nga xam ne ni wax dëgg fa Yàlla Sénégal gi yëpp ràññee nañ ko. Voilà, nga gis ni moom chaque jour saa su nekk rek mu ngi ci site internet yi, voilà, di wax. Dinañ ci ñëw. Voilà, kan loolu lañ leen di indil mooy actualité bi. Bu ko defee rek leneen luñ ciy teg rek, voilà, ñu teg ko ci. Waaw, kon suñu président ginnaaw ba nga xamee ne génn def sorti dem seeti Sénégalais yi, voilà, ngeen gis photo yi ak vidéo yi ci penc mi, mu nekk lu am solo, am loo xam ne ni macha Allah rafetlu nañ ko. Waaye nag xam nga dafa am loo xam ne léegi dafa am te yombul woon bu njëkk, mooy paasu président nga mën faa dugg di commentaire. Voilà, nga mën faa dugg di commentaire paasu président, maanaam daal président Twitter la nekk wala Facebook bu mu mën a doon, muy Facebook ak yëpp. Voilà, paasam danañ ko da nga ca mën a joti ba mën a commentaire wax sa doléance. Loolu nag gis nañ ni wax dëgg Yàlla paasu président de la république mel na ni loolu moom yombalal na ko Sénégalais yi, ndax mu xam position Sénégalais yi ba xam fan lañ féete. Voilà, ci li nga xam ne nii loolu lañ gis ci penc mi, ñu gis ni yenn commentaires yi doon nañ commentaire ci paasam bi. C'est normal, kenn ku nekk ak la ngay commentaire, kenn ku nekk la ngay wax, ndax commentaire ay xalaat la rek ak ay gis-gis. Voilà, kenn ku nekk lay sa xalaat, la nga xam ne moom nga xalaat, la nga xam ne mooy sa gis-gis, moom donc ngay commentaire ci voilà paas yi. Voilà, moo xam nag xalaat bu mu mën a doon, commentaire bu mu mën a doon. Voilà, waaye daal ñi nekk ci commentaire yi commentaire moom, kenn ku nekk sa xalaat ngay indi. Voilà, kenn ku nekk ni nga gisee moom ngay wax. Waaw, moo tax voilà, passe ba boo ca demee yenn commentaire yi, voilà, muy booy yi dañuy wax ni voilà, président li nga def baax na, waaye daanaka mën naan daal li ñu gën a soxla mooy justice. Voilà, justice daal lañ gën a soxla. Voilà, am na ci ñoo xam sax ñu ngi naan voilà, yaa ngi ci biir ndox moomu daal, waaye justice daal moom lañ soxla. Voilà, ndax wax dëgg Yàlla wax la, am na ci ñoo xam moom dañuy wax naan wax dëgg Yàlla waxu leen ñoo lii, maanaam waxuñu leen woon lii daal. Maanaam booy yi dañuy wax ci commentaire yi seen président di ko fàttali ko, maanaam fa ngeen jaar ba ngeen egsi fii, la ngeen ñu doon wax ak lii am daal, wax dëgg Yàlla ñu gisagul lu daal suñu xel. Loolu nag voilà, ñenn ci commentaire yi ñoo koy wax. Ñu ngi leen di fàttali daal, di leen xamal ni maanaam li ngeen ñu doon wax daal ak lii ñu gis nii daal dalagul suñu xel. Voilà, kan daal dafa mel ni booy yi maanaam président génn na dem ci ndox mi, waaye dafa mel ni daal ñu ngi koy fàttali lu jëm ci wàllu justice bi. Voilà, parce que xale yi dee ak ñu baree bari ñoo xam ne nii ak ñoo xam ne ñoo jël alalu askan, parce que loolu lañ gëm loo xale ya. Voilà, ñi fi nekkoon lekk nañ alal ji, lekk nañ xaalis bi. Voilà, ñoom xam nga ñoo yàq réew mi ba xale yi gëm loolu noonu tamit, ndax yéen a leen yee ci politique. Voilà, kon pourquoi pas Parce que comme yeewu nañ ci politique léegi fukki si tun fenn lu ci politiciens yi, kan yéen liñ doon may ñee sax yéen du leen ko may. Voilà, liñ doon may ñee yéen duñ leen ko may, lu toll na tarfatalaay ne duñ leen ko may, parce que dafa yàggul, li fa amoon yàggul. Voilà, kon mënuñu koo fàttee noonu daal. Bu ngeen ko fàttee tamit, voilà, xale yi moom, booy yi moom duñ ko fàttee. Voilà, bu ngeen nekkee ci donkaasi gi ba fàtte li leen fal, xale yi nga xam ñoo dundoon coono yi, voilà, te tax la tax ñu fal leen, yéen a doon nekk fii di ko wax, kon ñoom duñ ko fàtte, te dañ leen koy fàttali saa su nekk. Fu ngeen mën a toll dañ leen koy fàttali, moo xam muy naaj, moo xam muy suba, moo xam muy ngoon. Voilà, kon daal xale yooyu noonu boo duggee ci commentaire yi ci paasu président nag da ngay gis façon commentaire bu nekk, c'est normal, ndax nit ñi bokkuñu ay gise, maanaam bokkuñu gis-gis, bokkuñu ay xalaat. Voilà, kenn ku nekk ni ngay xalaatee, kenn ku nekk ni ngay gisee. Voilà, moo tax nag dañuy jaajëfal président ñi nga xam ne nag wax dëgg Yàlla yombal na loolu pour ubbi paasam pour nit ñi mën di dugg di commentaire, ndax mu mën a xam bu baax a baax a baax Sénégalais yi fan lañ toll. Loolu wax dëgg Yàlla lu am solo la ci am réew. Kon sunu président de la république di Bassirou Diomaye Faye daal paasam bi daal boo ci duggee moom wax dëgg Yàlla kenn ku nekk la ngay commentaire daal. Waaye daal ñu ci ëpp daal ñu ngi leen di fàttali justice bi. Voilà, justice bi daal ñu baree bari ci la ñuy wax moom. Voilà, parce que li fi jaaroon ak xale yaag, voilà, ñi deewoon ak ñi fi doon torturer rek, yooyu yëpp, voilà, dafa bari ñu baree bari ñoo xam ne fàttewuñ loolu, dañuy bëgg di fàttali gars yi, xamal leen ni leen la ngeen ñu waxoon daal ñu ngi leen di déglu ba xam fu ngeen ci toll. Noonu de xale yi daal la ñu noonu, booy yi daal la ñu noonu, noonu daal lañu noonu lañ doxee ci paas bi. Voilà, ginnaaw ba nga xamee ne Bassirou Diomaye Faye sunu président de la république génn na dem ca Caaroy taxaw ñooñu nga xam ne ni voilà ndox ma daanaka dafa nangu seeni kër. Voilà, kon mi ngi noonu ah. Voilà, kon ñu bàyyi xel bu baax a baax a baax, xam ne nguur moom am na lu ci Abdoulaye Wade waxoon. Voilà, nguur day dofloo nit. Voilà, nguur dina tax nit mbëkk miir bi te du ko tey. Nguur moom dafa doy waar. Voilà, boo ci nekkagul nag moom amul problème, mënoo koo xam, waaye boo ko xasee ba muus, voilà, da ngay jàpp ne bu asamaan si doon wàcc rek, voilà, nga taawu ko. Moo tax nag nañ ci def attention bu baax a baax, te xam ne Sénégalais yi, peuple bi, ku fi am doole rek ñoo la jox doole. Kuñ fi jox doole rek peuple bi ñoo la jox doole. Ku fi nguuru rek ba nekk ci donkaas yi, xamal ne peuple bi ñoo ànd, voilà, booloo bokk ndey bokk baay, joxul leen doole pour ngeen mën a doxal. Voilà, peuple bi ku leen fi neexul, bu leen neexee doole yooyu ñu leen joxoon, ñu la joxoon, ñu dindiwaat ko, ndax élection yi moom yàggul. Seeni carte d'identité yor nañ ko tax xam nañ li xew léegi. Voilà, dañ leen di xaar ba ci élection yi rek ñu sanctionné leen comme ni ñu fi defoon ñu fi nekkoon rek, loolu la rek. Affaire moom fii loolu dafa simple de, ay dóore, xeex ak xiiroo ngaa yooyu am na ñoo xam duñ ko def. Ñoom daal dañuy xaar xam ne maanaam li nga soxla carte d'identité koy joxe, dañuy xaar ba bés ba rek ñu sanctionné la ba nga xam ni nguur Yàlla da koo jaarale ci ab peuple. Voilà, kon peuple bi dee leen leen fàttali ko. Voilà, bu leen topp donkaase bi rek ba fàtte la ngeen doon wax démb. Voilà, parce que nit ñi defuñu ah, te nit ñi nag kenn moomu leen, Yàlla suñu borom moo leen bind. Voilà, Yàlla moom moom jamonoom, kenn ku nekk nag la nga xam ne moom nga war a doon, Yàlla dana ko def sa jëbi. Waaye rek leen fàttali ko bu baax a baax, xam li leen fi indi ak xam li leen fi dëj. Waaw, ñu noonu kon loolu daal lañ doon indi ci voilà li nga xam ne ni mooy xale yi demoon ci paasu président. Waaw, beneen bi ci des tamit moo di Cheikh Bara Ndiaye. Cheikh Bara Ndiaye nag xam ngeen ko bu baax a baax, moom daanaka day nekk site internet yi bëree bëree bëri, gars yi dañ koy dégg micro muy wax. Voilà, moom day wax rek, yaa ma gën a xam, waaye nag c'est normal, noonu la. Président Ousmane Sonko mi muy wax li mu ko yéene, am na ñu ko ko yéene di ko ñaanal saa su nekk, ba pare nag di ko jàppale, di ko liggéeyal saa su nekk. Ndax sénégalais yi bari na ci ñoo xam ne boo ubbi xolam rek wala koo laaj rek danañ la ay bu Ousmane Sonko doonoon président. Voilà, kon ñooñu yéene nañ ko mu doon président, te nit ñaa ngi ciy ñaan. Voilà, ñi ngi def seen kéem lay kattan. Voilà, li nga xam ne loolu la ñu war a def ñu ngi koy def. Waaye nag dama gis ni voilà Cheikh Bara Ndiaye moom jàng na, Yàlla ko jàng la nag moom, ko xam la. Waaye dafa mel nit ñi dañuy fàtte suñu borom mi nga xam ne moo bind jaam. Dañoo fàtte maanaam dogalu suñu borom. Suñu borom dafay borom sañ-sañ boo xam ne nii lu ko neex lay def. Loolu moom ba ngeen fàttaliku, ba ngeen di ko fàttaliku bu baax a baax a baax ci seen diggante ak seen borom. Maanaam dama gis ni léegi dafa am yenn nit yoo xam ne waat ak dogu moom daf leen a yomb lool, daf leen a yomb.
Voilà, waat ak dogu, voilà, daf leen a yomb daal. Voilà, te loolu lu tax mu yomb leen, voilà, mooy daal dañuy dem ba maanaam dama xamul marketing la ñuy wut, damaa xamul maanaam dañuy promouvoir seen bopp, damaa xamul daal lu xew. Waaye daal boo xoolee waat daf leen yomb. Te boo demee ci sariya, wax dëgg Yàlla, foofu dañ ne la nit ki dëgg bala muy waat wala muy dogu war na ko seetaat bu baax a baax, ndax waat ak dogu ak cër la loo xam ne suñu borom a koy joxe. Voilà, te cër bi nag suñu borom bu ko neexee, ndax mooy moom am ay jaamam. Voilà, man ngaa dogu fii wala waat fii, suñ borom ñëw ni defuma loolu, loo ciy man? Voilà, xa kay suñ borom am na ay nitu Yàlla yoo xam ne ni ñu baax lañ. Voilà, dafay am foo xam ne dañ fay jaar ak suñ borom. Voilà, suñ borom parfois nit Yàlla yi sax dangay gis ne dañuy làmb duñ daj dara, te du fa Yàlla. Suñ borom moo doxalee maanaam suñ borom mooy doxee noonu ak jàmm. Moo tax li war a am mooy ki nga xam ne yow chaque jour yaa ngi koy yéene, voilà, mu doon président wala lu mën a doon, dee ko ñaanal, am nga ci droit di ko ñaanal. Waaye bul ni voilà moom dana doon président nii wala nee, duñ la ko weddil de. Waaye maanaam loolu erreur la, ndax mag mook suñ borom jeeg sañ-sañu suñ borom bi nga xam ne boo xasee ba toog rek wala ba maanaam ba giñ rek, maanaam daanaka daal bu essayé dafay nekk loo xam ne vraiment gàcce lay doon daal. Voilà, te wax dëgg Yàlla suñu borom dafa mane nu ne. Moo tax ci sariya daal jullit bi dëgg bala muy dog wala muy waat war na ko xoolaat bu baax a baax, ndax ab cër la. Voilà, ab cër la boo xam ne nii Yàlla da koy joxe, waaye Yàlla nag daa sañ, voilà, te dafa xariñ. Voilà, te Yàlla moom koo xamul nu jëmmam jamel ak ni mu ànd ak jaam ñi, da ngay maandu rek. Comme neex nag mën ngaa ñaanal, mën ngaa ñaan, voilà, mën ngaa ñaan, voilà, wakkiirlu suñ borom mi nga xam ne mooy borom dogal bi. Voilà, mën nga ñaanal, voilà, ni diw moom bëgg naa mu doon président, te maa ngi ñaan mu doon président, waaye waat naa ci nangam dina doon président. Loolu duñ la ko weddil, ndax sa sañ-sañ ak sa tolluwaay suñu borom kenn xamu ko, waaye nañ ciy teey, suñu borom dafa xarañ. Ousmane Sonko moom ñëpp ku yéene mu doon président, ndax nit ku baax la, voilà, ay jikkoom macha Allah doy na nit ñi, voilà, nit koo xam ne mi ngi dox dox lu baax, wax dëgg Yàlla ab sénégalais la, war naa mën a doon président, jàng na, voilà, dañ ci ak lépp, pourquoi pas. Voilà, am na ñoo xam dañ koy ñaanal mu doon président, am na ñoo xam ne du ñu génn ci ay site internet ñu ngi koy ñaanal, te seen maqaama macha Allah toll na foo xam ne ci suñu borom wax dëgg Yàlla macha Allah am nañ yaakaar, te ñoo xam ne du ñu génn mukk ci internet, voilà, di waat ak di ñëw yu kenn xamul, voilà, seen dox la ñuy toog rek yor seen kurus di ñaanal ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla bëgg nañ Sénégal pour ñu seen mission mën a réussir, parce que voilà bu mission bi réussir rek ñëpp voilà dañ ciy jariñu. Voilà, loolu nañ ko xam bu baax a baax. Moo tax daal Cheikh Bara wax dëgg Yàlla borom baax nga, jàmbaar nga, waaye daal del ñaan rek di ñaanal gars yi, waaye waat ak doogu moom ba am ay sew sew yu bari yu ci nekk de. Waaw, lii nag borom xam-xam yu baax ñoo ko wax. Waaw, ñoo xam noonu duñ génn télé, duñ dem ci ay site internet, ndax nee nañ daal ñoom borom xam-xam yooyu nee nañ dañuy dem ba xam ne jigéen nañ suñu borom, buñ ñaanee suñu borom, suñu borom mu ko, waaye suñu borom dafa xarañ ba daanaka mën na ni voilà ab dogalam moom lu ko neex la koy def ci jàmm. Mën nga ko ñaan sax, voilà, li nga ko ñaan mayu la ko, voilà, waaye wala heure ba jotul, yaa ma gën a xam. Moo tax nañuy teey, voilà, nañuy teey bu baax a baax a baax a baax, te focus rek te liggéey, ndax boo man ngaa ñaan boole ko di ko liggéeyal, voilà, ko liggéeyal di ko jàppale ci côté yépp, ndax Ousmane Sonko li nga ko yéene moom la ko ñëpp yéene. Waaye daal wax dëgg Yàlla nañu gën a teey, waaw, nañu teey de, nañu teey bu baax a baax, xam ni suñu borom moom daa ma ne noo nekk, suñu borom ku mu tudd si sa jëm yi ni lii ngay doon kenn mënta tee nga doon ko. Bassirou Diomaye Faye mii di suñu président, Yàlla suñu borom tuddoon na ci jéem bii ne dana doon président, mais ñu baree baree bare ay jamono ci ginnaaw bu ne doon am président, am Bassirou Diomaye Faye dina ñëw fii doon fi président, baree bare dañ koy weddi. Yàlla ñi mu préparé ci àdduna ñu war fee doon ay borom yi daraja, war fee doon lu nekk nit ñi xam leen, ñooñu suñu borom tànn na ko ci ëzal ba bind ko ba pare. Fi mu toll nii mbir mi lu muy bari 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 lépp, man de Ousmane rek laa bëgg, sama waay la, voilà, dama ko bëgg rek ngir baaxam geeg jikkoom yeeg macha Allah. Waaye bu suñu borom tudd ci jéem bi doon président loo ci man, waaye bu ko suñu borom tuddee ci jéem bi kenn mënta tee mu doon président, kenn mënta tee mu doon président. Voilà, parce que loolu àdduna noonu lay baaxew, àdduna noonu lay doxee. Moo tax nañuy tey ci lu baree baree bare. Ousmane Sonko loo ko yéene rek yéene nañ ko lu ko raw, ndax ñenn ñi dañ ko bëgg ngir politique. Voilà.
Voilà, ñeneen ñi dañ ko bëgg ngir ak baaxam, voilà, ak wayafam ak jikkoom yu rafet ak yoonu siraatal mustaqim yi muy teg nit ñi ak lu baax li mu bëggal boppam, bëggal ko Sénégal. Am na ñoo xam ne loolu lañ ko bëggee, bëggee woon ko politique bi sax. Am na ñoo xam bu bàyyi woon politique suba suba suba, voilà, seen yoon nekkatul ci politique, moom rek lañ bëgg, moom lañ topp ndax ay jikkoom. Loolu day am, mais du question ku bëgg Ousmane Sonko ci politique nga ko bëggee. Waaw, am na ñoo xam bëgg nañ ko te bëggee woon ko ci politique. Waaw, dañ ko bëgg ci baaxam ak yaroom ak teeyam ak tabeem ak bëgg gi mu bëgg Sénégal. Loolu mooy dëgg. Moo tax ku koy ñaanal, ñaanal ko rek. Voilà, te ñaanal réew mi rek, ndax ñun ñëpp ñoo bokk réew mi. Réew mi moom bu baaxee réew mi ñun la, bu baax tooñante gi ñuy tooñante naan ay kuréel daal, ñun ñëpp benn la, ndax ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal. Mais nag mënut a ñàkk, politique moo demee noonu, tooñante geeg yooyu, waaye ñun ñëpp daanaka ay Sénégalais la, ndax suñu réew lañ nekk, dañ ko war a defar, dañ ko war a ñoŋal. Voilà, àdduna nag nii lay baaxewoo, mooy maanaam tey jii chaque jour saa su nekk dina am ñu ñëw ñoo xam dañuy doxal, danañ doxal ba fa seen mission yem, ñu jóge fii, voilà, ñeneen ñëw. Loolu moo commencé woon ba àdduna sosoo ba ni fi àdduna di jógee. Faaw rek àdduna moom doon nante lay doon. Voilà, doon nante lay roi yi sax, roi yi nga xam dañ leen di doon, nga xam ne tant que deewuñu, voilà, kenn du leen doon, waaye day buñ dee dañ leen di doon, seeni doom dañ seen mission jeex na, ndax ñoom dee moo leen di jëlee ci pouvoir. Kon bu ñu deewee rek jeex na, c'est fini, àdduna moom seeni jëf jeex na fi. Voilà, bu ko defee seeni doom ñu wuutu leen. Àdduna noonu lay doxee. Yàlla bàyyiwu fi kenn koo xam dafay nekk di nguuru ba saari taxaw, amul. Amul kenn ku ko Yàlla defal fii ci àdduna, amul. Voilà, ba saa taxawee ba léegi, voilà, astafurlah, ba dégg suñ borom bi taxawee ba léegi ba keroog saa di taxaw. Loolu nañ ko xam bu baax a baax a baax. Kon daal ñun daal wax dëgg Yàlla, lii daal lañ doon indi ci 94 Walf Sénégal daal. Dee leen way di abonné, dee leen way di partagé, dee leen way di sem, dee leen way di commentaire. Voilà, te ngeen xam ne daal Sénégal moom sunu Sénégal la, dañoo war a bokk ndey bokk baay, di xàccandoo di dóorandoo. Gis naa nag, voilà, ay ministres yoo xam ne ni ñoo nga fële na la ca yeneen réew yi nga xam ci Afrique lañ nekk, muy côté Tchad, ministre boobu ñuy wax ministre Tchad boobu, ak ministre boobu nga xam ne waa Tchad dañ ko bëggoon lool, ak ministre bi nga xam dafa nekkoon fële ca Congo, te mu tudde woon ñooñu nga xam ne ay fàqman lañ, ay defkatu ñaawteef lañ, kulunaa yi. Ba loolu law ba ñëw suñu Sénégal gi. Voilà, ministre boobu woon dégg naa moom macha allah, wax dëgg Yàlla gars yi teg nañ ko ay daan yoo xam kenn xamul nu mu def nag. Voilà, gis ngeen àdduna ba jëlaat Ousmane Sonko teg ci wet. Waaye loolu yëpp rek daanaka loolu jurul di xalaat ak di wax, ndax xam nga ñële ak ñii bokkul. Waaye ñële moom seen réew yi moom ak Sénégal gii moom ni muy doxee moom bokkul, comme Yàlla ak Yàlla. Voilà, Ousmane moom yaakaar naa ne wax dëgg fa Yàlla chaque jour mu di ko wax, nguur moom jërulu ko yenn yi, moom moo ko wax. Voilà, te chaque jour saa su nekk yeneen koy gis. Kon xëccoo bee xiiroo bee ŋaayoo moom li mu bëgg rek mooy Sénégal baax ba kenn ku nekk, voilà, di gis sa bopp bu baax a baax a baax ci réew mi, te loolu lu baax la wax dëgg Yàlla. Waaw, moo tax nag bu ngeen waxee ca ministre yi la nekk fële ca Tchad ak ministre ba nekk fële na la ca Congo, voilà, ñooñu duñ ñii. Voilà, loolu xam leen ko baax a baax nag. Voilà, réalité yi ak réew yi, voilà, ak doxalin yi dafa wute. Wax dëgg fa Yàlla, réew yooyu nga xam ne ay réew yu coup d'état la, mara détail, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Ngeen ko bëgg koo tëkkaleeg Sénégal bi nga xam ne macha allah, voilà, ay nit ñu am discipline lañ, voilà, ay nit ñu xam fi ñu jëm lañ, ay nit ñu xam liñ bëgg lañ. Ndax bu ñu xamul woon liñ bëgg, xamuñu fi ñu jëm, kan tey jii wax dëgg Yàlla Sénégal heure bi kenn du wax ne maanaam kenn yaa kenn ku nekk boo ko dal. Voilà, ndax ñoo ngay xëccoo di xiiroo ngir pouvoir, waaye gis ngeen discipline bi ñu àndal, gis ngeen matière gi ñu àndal ak mat gi, voilà, ba def li ñuy def coow amul ak dëmm. Voilà, mu ngi noonu. Kan sama gars yi, 94 Walf Sénégal lii la leen indil. Way leen di abonné, way leen di partagé, way leen di sem, way leen di commentaire. Yaa ngeen jëf.
Audio Jungle.